Mel ni yaa ngi tudd sànq président Macky Sall, Waly Diouf Bodiang, ñu ngi ko dégg mu ni après loi interprétative dañoo war a tas li nga xam ne moo di parti bi di APR, ndax nee na lépp di ay crime ak ay victimes, ñoom waa APR ñoom ñoo ko créé ci biir réew mi. Est-ce que war nañoo àgg foofu ak posture bu Waly Diouf Bodiang? À chaque fois dañ koy gis muy génn di wax, alors que dans port y a beaucoup de difficultés yoo xamante ne si Sénégal mu ngi nekk ci ay jafe-jafe ngir saafara ko.
Ah, man de Waly Diouf Bodiang maa ngi ko xam jour boobu Ousmane Sonko nekkoon ci oto naan ko Waly Jibi, ci laa ko xam. Dégg naa nag moom moo yoroon sécurité bu Pastef. Moo tax ay waxam duma ko fulaal lool. Parce que bu ñu la dénkee lu toll ni port autonome de Dakar, bokk ci ween yi nàmpal Sénégal, sa jëf moo war ëpp doole say wax. Yemul foofu rek ci wax, moom waxoon na ni opposants yi ñëpp dañ am xaalis, suñ leen bàyyee ak seen xaalis dañuy nangu nguur gi. Moom dafay def discours yoo xam ni ci koor lañ nekk. Dama ci yëg coxor, coxorte, dama ci yëg volonté de détruire. Su la Yàlla dimbali ngay wut ak say morom, mu xañ say morom jox la, maanaam dafa am looy jéggi ak looy jélale. Nii muy waxee, ñu baal ma, waaye man de xaw ma ko woon, waaye xeeb naa ko ci taxawaay, ndax kilifa bu am xam-xam, xam réew mi ni muy doxee, nga toll ci biir daraja ci responsabilité, am na loo war a jombale sa bopp. Waaye nag ku wax feeñ, ku wax ñu xam sa yéene, ku wax ñu xam sa tolluwaayu xam-xam, ku wax sa ñu xool ndax sa sago yaa ngi koy deseeg moom ak léegi. Nii ma déggee muy wax, heure bu génnee, il est dans des discours de confrontation, discours yoo xam ne nit bu ko dégg wutee na ak li Sénégal doxee di waxee. Yéeneem rek la wax. Xëy na bëgg na ñu dissoudre Pastef, APR plutôt, comme ni ñu dissoudre woon Pastef biñ ko jiiñee liñ ko jiiñoon. Xëy na looloo tax mu wax li muy waxee. Mais na bàyyi xel ni ci démocratie lañ nekk. Liberté d'opinion day am. Nit di am doon millionnaire, doon milliardaire, du délit, du délit. Maanaam kon képp ku am milliard bëgg leen opposer ñoom, bu yeboo nga waajal sa bopp. Moo koy fàttali Ablaye Sylla, di ko fàttali képp kuy Samuel Sarr ma nekk ci lieu de la détention, ma koy massawu moom ak Farba Ngom, moom ak Tahirou Sarr, moom ak Lat Diop, moom ak Khadim Ba. Bari nañ ci ñoo xam ne ni jàpp naa ni ni ñu doxaleek ñoom mën nañ doxalee ñoom neneen. Mais Waly Diouf Bodiang moom tojul fenn ba pare.
Mais ces propos jarul minimiser, parce que nag mën na nekk lu ñu réalisé wu, parce que à chaque fois dañuy gis naa bu ndaw lu mu wax ci naa bu mag ba la ko déggee.
Waaw, su Su boobaa ça dépasse sama jëmm.
wax loo xam ne mën nay am ëllëg.
Il appartient aux Sénégalais d'apprécier et de réagir. Effectivement, bari na loo xam ne ni day nekk balle de sonde pour ñu waajal nit ñi ci wàllu woowu. Man duma bett, parce que ñii ñëw te nañuy opposé wu, dama ni ku yor kuy ut ci utin wu ñaaw, yor ci yorin wu ñaaw, munoo lul doxal ci doxalin wu ñaaw. Ku nekk opposant am des stigmates de dictateur, di saagawaate, di xastawaate, ku bokkul ak yow gis-gis nga traité ko de tous les noms. Soo yoree su loolu yokkul du wàññeeku. Sénégalais yi nag ñoom ñoo def ce choix. Defe naa ni APR aussi war nañ préparer wu, ndax ni nga wax saa yu waxee yu ci bari dañuy seetlu ni gars yi dañuy nekk ci logique gu concrétiser ko.
Bien sûr.
C'est à l'APR, qui est un grand parti, de prendre ses responsabilités pour que yi ni mel bañ a dal ci kawam. Mais au-delà de l'APR, c'est tous les républicains, c'est tous les démocrates yu war a jóg taxaw temm ci lépp loo xam ne ni dérive la wala loo xam ne ni mën na yàqal démocratie wala république.
D'accord. Alors bëggoon naa waxtaan bi gën a yaatu, mais xam naa faaw ñu écourté ko, ñu wax ci li nga xamante ni si moo di seen parti bi di NEL, du Nouveau Élan Libéral. Alors lan nga ñu mën a wax exactement, lan moo nekk seen ay projet, fan ngeen nar a jëmale réew mi?
Waaw, balaa ñuy wax ci réew mi, dañuy wax ci ñi dëkkee réew mi. Ndax li ma seetlu mooy bi Sénégal sosoo ba léegi, bañ amee suñ indépendance ba léegi, li ëpp ci li homme politique yi di jublu mooy ci Sénégal.
Ñun nag dañoo bëgg a jublu ci sénégalais bi. Ndax dañoo seetlu ci réew mi tey ni jikko yaa ngi yàqeeku. Valeurs yi ñu ngi dem. Sénégalais bu tey bi siis na, bon na, soxor na, iñaan na. Lan moo ko waral? Day laaj taxaw seetlu. Ñun ñu ni dañu bëgg a ñëw ci politique pour doxalin bu bees, ndax jëm ci juulin bu bees. Ñu nag am ay junj yu ñu ko wan. Ñun suñu économie dañu gëm dañ ko war a defaraat, bañ a rek topp ci modèle américain bi wala modèle chinois bi. Am nañ nag ay exemple yoo xam ne ni wan nañ ñu ko. Ku xool pàkk Làmbaay ni muy doxee, li mu suscité ci ay milliardaires, nga xool ñi yor tey sunu homme d'affaires yi, ñi ci ëpp génne wuñ ci école tubaab bii. Ñun dañ bokk ci ñi gëm ni catéchisme ak alxuraan daa war a delluwaat ci école bi, njëkk ci dënn xale bi, ndax amuñu problème mu technicité, problème mu jikko la ñu am. Day laaj ñu tabaxaat école bu bees, xoolaat suñuy doxalin, waaye andi gis-gis boo xam ne ni tibbee wuñ ko ci biti. Ku dem Touba fekk ko fa, ku dem Tiwaawan fekk ko fa, ku dem Njaasaan fekk ko fa, ku dem sa ci kër labbe bi fekk ko fa. Maanaam mooy sunu réalité. Dem ñun ñu jàpp ni li gën a tardeel sunu politique mooy ñii jiite sunu kuréelu politique yi dañuy yaakaar ne ñooy solution bi. Ñun ñu ni déedéet, ñun duñu solution bi de, danoo jiitu. Waaye li ñu mën mooy am na pàll ci solution bu ñu am, leneen ñi des yow yaa ko yor, kii moo ko yor, ñoo koy boole. Moo tax ñun ñu andi li ñuy wax leadership éclaté, maanaam nawlante. Donte maa jiitu, war naa nangu ni am na ci ñu biir ñi ma jiite ci wàllu yoo xam ne ni ñoo ma ci gën a xarañ. Day laaj nga nawloog ñoom, def leadership éclaté, andi lu ñuy wax talibeship. Ñun ñu ni duñu tubaab, duñu américain, duñu chinois, ay sénégalais lañ. Sénégalais yi ñu doon dafa am loo xam ne ci dañu ko mooñaale, mooy sunu mag ñi, mooy njàngale mag ñi, mooy digle mag ñi. Ci lañ bëgg a sukkandiku pour doxal. Moo tax bi ñu ñëwee, tubaab bi daf ñu doon wax ñun bu ñuy xas dañaa yéen seen karaw dafa gàtt, ñu farwaat ko def nel, mooy nouvel élan libéral ngir Sénégal tuubaat. Fas yéene ñun kuy bokk ci ñun ci 14 at ngay tàmbalee. Ñu jéem a defaraat jikkoy xale yi, jéem a tegu ci dëgg, wax dëgg, politique bu amul saaga, bu amul xaste. Waaye may faral di wax ni ñun itam différenciement li ñuy différencier ak ñi fi toog tey, ñun duñ ni ku ànd ak ñun rek yaa baax. Ñun dañ ni Sénégal bi gën. Buñ demee ba Yàlla jox ñu, dañ koy wax di wax ñi ñu àndal, ki gën ca poste ba fu mu ci mënti nekk dañ koy jëli. Moo tax ñuy wax suñuy mbir, ñu jàngal leen, ñu waajal seen bopp, fexe ba gën fa ñu ne, ndax bu ñuy waat wut li gën, ñu bokk ci ñu gën. Lii mooy philosophie nel. Ba pare ñu gëm ni nag y a une nouvelle génération bu ñëw. Réew mi léegi ñi ko yor ay gone lañ. Ñi war a jàmmaarloog ñoom dañu war a maaseek ñoom jamono, dégg daal yi, mën a jëflanteeg ñoom. Moo tax ñu jàpp ni il faut un rajeunissement ci l'élite politique. Ñu ma mais bu mu def ni ñoom ni ñu defee, bu ñu wut ci wutinu yàq, wutinu xaste, wutinu sos. Déedéet, nañu wut ci yiw, nañu wut ci yar, nañu wut ci yéwén. Maanaam loolu ñuy wax yépp nag, te nga xam ne man maa ko porté, dañ ne nit ki.